Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ñu topp seen jataayu tafsirul Quran karim bi ñuy amal altine bu jot. Tey ji Yàlla subhaanahu wa taala dafa dogal ñu tombeek saar wi di suratul qadr, muy inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Mu nekk saar wu am solo, waaye saar wu màgg. Yàlla subhaanahu wa taala di ci traité li nga xamante ni mooy guddi googu. Guddi googu nga xamante ni kenn werantewul ni mi ngi ci biiru weeru koor, ñu koy tuddee laylatul qadr, di ko tuddee tamit laylatul mubaraka, comme ni muy ñëwee ci kanam incha allah. Kon saar wi di suratul qadr Makka la wàcc, te waxoon nañ la lépp lu wàcc Makka, li gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi mooy lépp lu wàcc laata yonente bi alayhi salatu wasalaam di gàddaay dem almadinatu almunawwara. Kon loolu moom mooy suura makkiya. Yàlla mu ni baada bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim waxoon nañ la li muy tekki mooy dimbandikoo ci turu borom bi subhaanahu wa taala ci lépp looy tàmbali. Loolu lay tekki ci tënk. Lépp looy tàmbali rek wax bismillah, kon yaa ngi barkeelu ci turu borom bi subhaanahu wa taala di dimbandikoo ci moom. Yàlla mu ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Ñun Yàlla ñoo wàccee alquranul karim ci guddig laylatul qadr. Yàlla subhaanahu wa taala buy wax day màggal boppam, waaye moom kenn la, comme ni mu ko waxee qul huwa allahu ahad, moom Yàlla kenn la, waaye buy wax day màggal boppam. Même doomu aadama sax yenn saa buy wax day waxee ni mel. Yàlla mu ne ñun ñoo wàccee li nga xamante ni mooy alquranul karim. Damir bi nga xamante ni mooy hu, inna anzalnaahu. Yàlla subhaanahu wa taala tuddul li nga xamante ni mooy alquran fii, inna anzalnaahu rek la wax, utiliser li nga xamante ni mooy damir. Damir boobu mu utiliser dafa bëgg a tettale ne lii di alquran lu ñu xam la, même buñ ko tuddul sax dinañ xam ne mooy téere bi nga xamante ni mooy régler problème yépp. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy Yàlla subhaanahu wa taala daf ko tànn wàccee ko ci waxtu yi gën a sell, waxtu yi gën a am ngëneel, te mooy ci weeru koor, waaye tamit ci guddi gi nga xamante ni moo ci gën a am solo. Kooku ñaar la. Ñetteel bi mooy borom bi subhaanahu wa taala daat koy wéer ci boppam ni ñun ñoo ko wàcce. Kon li wàcc ci moom la jóge, wax dëgg Yàlla loolu lu barkeel la. Moo tax alquran karim téere bu barkeel la, comme ni ko Yàlla waxee kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Yàlla téere barkeel la, li yadabbaru ayatihi, ngir ñuy settantal ay aayam. Yàlla mu ni wàccee nañ li nga xamante ni mooy alquran karim ci guddig laylatul qadr. Wàcc googu nag, comme ni ko Ibnu Abbas leeralee, alquran dafa am ñaari wàccuwaay. Saxaabi bu waxee dara loo xamante ni dafa aju ci wàllu kumpa, loo xamante ni nit ki amu ci droit di ci góorgóorlu, dañ naan loolu déggeewu ko lu dul ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu qaayida boobu, règle boobu la ñuy wax ni saxaabi bu waxee dara loo xamante ni laa majaala fihi lil ijtihaad wala lil ra'y, bu boobaa loolu day jël xukmu rafa, day mel ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax. Ibnu Abbas mu ni ki nga xamante ne mooy kàngfoore xeet bi, yonente bi alayhi salaatu wassalaam ñaanaloon ko ni ko Yàlla Yàlla nga ko def mu dégg diine. Ibnu Abbas moomu moom moo ne alquran ñaari wàccuwaay la am. Bi ci njëkk mooy wàcc gi mu wàcc bàyyi ko fa Yàlla, ndax quran waxu borom bi subhaanahu wa taala la. Jibril moo ko dégg ci Yàlla ñëw jox ko ki nga xamante ne mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Quran jooju ñaari wàccuwaay la wàccuwaay. Déglu bu njëkk bi, bu njëkk bi mooy dafa wàcc ci Yàlla ñëw ba ci première asamaan fi ñuy tuddee baytul izza. Loolu mooy anzalnaahu. Inzal bu ñu ko waxee ci arab mooy loo xam dafa wàcc benn yoon. Moo tax Yàlla sax même terme boobu la utilisé ci suratul Baqara ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Est-ce que inzal, matière inzal bu ñu ko waxee maddatu inzal mooy loo xam dafa wàcc benn yoon. Kon dafa jógee ci Yàlla ñëw ba ci baytul izza, première asamaan, daat fay wàcc, wàcc goo xamante ne nag gu mat sëkk la, mooy jumlatan fatiha Baqara ba naas. Foofu nag ba mu wàccee ba pare fa la ko Jibril doon jëlee di ko jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam selon rek li mu soxla ba 23 ans yi mat. Loolu ñuy tuddee tanzil, mooy étape par étape. Yàlla mi ngi koy junj sourate Isra, mu ni wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala mukthin wa nazzalnaahu tanzila. Nazzalnaahu tanzil mooy dañ ko wàccee étape par étape. Kon tanzil bokkut ak inzal, loolu jër a xamee la. Moo tax Jibril fa mu ko doon jëlee ci baytul izza di ko jox yonent bi, la ci njëkk a wàcc mooy iqra. Loolu mi ngi wàcc ci li gën a wér, comme ni ko al Mubarak Fori du junjee ci téeram boobu ñuy wax arraxiqul maxtuum. Mi ngi wàcc, li njëkk a wàcc te mooy iqra, mi ngi wàcc ci bisub altine ci la 21 ci ramadan bi, ci la wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit ci guddi.
Mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq. Loolu mooy li njëkk a wàcc étape par étape ba ci Yàlla fi muy waxee allama al insana ma lam yaalam. Kon mbokk yi, lii ay mbir la yoo xamante ni jar a xam la. Kon li njëkk a wàcc ci alquran mooy iqra. Ci la 21 ci ramadan bi ci guddi la Yàlla wàccee iqra bismi rabbika alladi xalaq ba aaya ba yem allama al insana ma lam yaalam. Waaye quran nag njëkk naa wàcc laataa loolu, bàyyi ko fa Yàlla ñëw ba ci baytul izza ci wàcc goo xam gu mat sëkk la, muy fatiha ba naas, fa lañ ko doon jëlee étape par étape di ko jox ki nga xamante ne mooy yonente bi alayhi salaam, ba aaya ba mujjee wàcc mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Niki diine ji bis niki tey mat na, Yàlla moo ko matal mottali ko, waaye gërëm ko mu nekk diine. Aaya boobu moo mujjee wàcc ci aaya yi nga xam day ñëw di wax ci wàllu àtte. Sinon bu dul loolu, aaya bi mujjee wàcc ci alquran mooy wattaqu yawman turja'una fihi ila allah bi nekk sootu Baqara. Kon mbir yooyu jara bàyyi xel la. Kon Yàlla mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr, ñun ñoo wàccee alquran ci guddig Laylatul Qadr. Guddi gi ko Yàlla wàccee guddi, wax dëgg Yàlla waxtu la boo xamante ni waxtu wu dal la, bokkut ak li nga xamante ni mooy bëccëg. Moo tax wàcc gi mu wàcc guddi, boo delloo ci alquran kay na nga gis ni ci ay ayat yu bari Yàlla di junj loolu. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan. Allahu akbar. Yàlla bi muy rañaal yonente bi alayhi salaam guddi la ko tànn, guddi la tànn, tànnul bëccëg. Yàlla mu ne wa min al-layli fa tahajjad bihi naafila. Ni ki noonu même saar bi, guddi gi nañ ci jug di taxawal Yàlla subhanahu wa taala ay naafila. Yàlla mu ne wa min al-layli fa sabbixu wa adbaara sujud. Ci guddi gi na nga sàbbal Yàlla di ko sujootal. Yàlla mu ne inna nachiata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwam qila. Guddi gi moo gën a dal li nga xamante ni moom mooy bëccëg gi ak ci wax tamit. Yàlla mu ni kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun. Ci guddi gi lu néew lañ ci daan tëdd, mais dañ daan jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Boo ñëwee tamit sunna, comme ni ko yonent waxee, guddi gu nekk ci ñetteelu xaaj bu mujj bi Yàlla day wàcc ba ci premier asamaan di wax kan moo may laaj ma jox ko, kan moo may ñaan may ko, kan moo may jéggalu ma jégal ko. Kon da ngay gis ni guddi am na ay particularité yoo xamante ni yu am solo la. Moo tax nit ñu baax ñi, wali yu Yàlla yi, liñ nama ci wali yi nag mooy képp ku ragal Yàlla gëm ko, kooku mooy wali ci ahlu sunna wal jamaa. Képp ku ragal Yàlla gëm ko rek yow wali yu nga, donte sax dañoo am ay degré, dañoo rawante. Waaye moo tax jaamukatu Yàlla dëgg-dëgg yi dañuy am lu ñu jagleel seen boroom, même bu dee ñaar rakkaale ci guddi. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Kon alquran ñu ngi ko wàccee wàcc bi nga xamante ne bu mat la ci guddig Laylatul Qadr, fa lañ ko doon jëlee di ko jox yonent bi ba 23 ans yi mat. Loolu mooy tanzil. Yàlla mu ne yonent bi wa ma adraka ma Laylatul Qadr, lan mooy Laylatul Qadr la ko bëgg a wax. Mu ni ko Laylatul Qadr de, lii di Laylatul Qadr guddi googu, xayrun moo gën fopp jaamu ci Yàlla min alfi shahrin ci junni weer ci beneen weer bu dul Ramadan. Maam guddi gi di Laylatul Qadr fexe ba def ci jaamu Yàlla moo gën fopp nga def ko ci beneen weer boo xamante ni du Ramadan, ci lu gën ci lu toll ci junni weer. Junni weer bokk yi boo ko doon xayma day toll ci 83 ans, maam 83 at ak lu topp. Loolu néew na nit dund ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bu wér mu ni sama dundu xeet diggante 60 ans ak 70 ans la, 60 at ba 70 at. Mu ni néew na ñuy xamante ne ñooy dund loolu, am dépassé loolu, néew na ñuy passé loolu. Kon képp koo xamante ne wax dëgg Yàlla doomu aadama nga, weer bi fekk la occasion la nga fexe ba li nga xamante ne mooy kar. Yonent bi loolu la waxoon, na ngeen ko kar moom guddi gii ci fukki fan yu mujj yi. Dinañ ci ñëw incha allah def ci audio spécial, mais liñ bëgg a wax rek mooy nañu kar Laylatul Qadr ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, ndax fa la nekk, rawatina ci fan yu tool yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir loolu bañoon ko raw, bu weeru koor mosaan ñëw nan la daan def? Da daan takk ndiggam, sori ay soxnaam, dem ci jàkka ji def i'tikaaf di jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Ki nga xamante ni moo def loolu, wax dëgg Yàlla dina tombente guddi gi. Ki nga xamante ni 10 jours mujj yëpp daf koo def i'tikaaf wala mu ciy julli bis bu nekk di ci def ay jaamu Yàlla, kooku werante amul dina daje guddi googu. Yàlla nañu Yàlla dajalee guddi googu ba ñu am ci li nga xamante ni mooy Laylatul Qadr, waaye di fa ñaan, di fa julli, di taxawal borom bi subhaanahu wa taala. La ca gën la yonent bi waxoon buñ koy ñaan mooy allahuma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, yow dafa bokk sa tur yi mooy al afu, da ngay baale te da ngaa bëgg kuy baale. Kon nag yow Yàlla baal ma, jéggal ma. Allahuma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla da ngay baale mais da ngay jéggale, da ngaa bëgg tamit kuy jéggale. Kon dafa bokk sa tur yi, da ngay jéggale, kon jéggal ma li nga xamante ni moom mooy yow borom bi subhanahu wa taala. Ndax doomu aadama li mu gën a soxla mooy Yàlla jéggal ko. Bu la Yàlla jéggalee rek wax dëgg Yàlla xalaas, kenn waxatul.
Kon loolu mooy li ci gën bu ko fekkee doomu aadama di wax loolu, allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon guddi googu nga xamante ne Laylatul Qadr, jaamu ci Yàlla moo gën fuuf 1000 weer, mooy 83 ans. Loolu néew na ko dund. Kon wax dëgg Yàlla, ku fi Ramadan fekk weeru koor, occasion la boo xamante ne wax dëgg Yàlla amoo fay gi sax. Maam yow xamoo lu amul lenn loo mën a fay Yàlla ngir fekkee gi mu la fekke loolu li nga xamante ne moom mooy Laylatul Qadr. Yàlla mu ne guddi googu tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiha, malaaka yi dañ ciy wàcc, nekk ñu bari nag, malaaka yu bari dañuy wàcc, tanazzal dañuy wàcc ñoom malaaka yi. Waaye bokk na ci malaaka yooyu di wàcc, war ruuxu fiha, Jibril da cay nekkaale. Allahu akbar, ki nga xamante ne mooy aminu sama, moo nekkoon, yaa ngi dégg li ñuy tuddee intermédiaire entre Yàlla ak yonent tamit, di leen jox li nga xamante ne mooy waxyu. Kon guddi googu guddi la goo xamante ne wax dëgg guddi gu dal la, guddi gu jàmm la, guddi gu barkeel la. Malaaka yi dañ ci wàcc ak Jibril bi idni rabbihim, waaye nag seen ndigalu boroom. Bu ñuy wàcc seen ndigalu boroom la ñuy wàcc, ndax ñoom malaaka yi comme ni ngi leen xamee, laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumarun, duñ may borom bi subhanahu wa taala, lépp leen Yàlla digal rek dañ koy def. Kon dañuy wàcc ci guddi googu ñoom malaaka yi seen ndigalu boroom, min kulli amrin, ci bépp mbir boo xamante ne nag guddi googu dinañ ko faram-fàcc. Ndax xam ngeen ni guddi googu ci la ñuy faram-fàccee mbir ci li war a am ci àdduna bi, dogal gi nga xamante ne moom la Yàlla dogal. Incha Allah suba amaana ñu def benn audio boo xam dafa aju ci wàllu dogal, tuddaale ci façon dogal yi Yàlla dogal. Bokk na ci dogal yi Yàlla dogal yi ñu tuddee at taqdiru sanawi wala xawli, mooy dogal bi nga xamante ne chaque guddi Laylatul Qadr lay am, Yàlla di dogal li war a am ci àdduna bépp, maam ci année bi li ci war a am lépp ci àdduna bi, ci guddi googu lañ koy dogal. Moo tax boo ñëwee ci suuratu Duxaan dafa ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Ci guddi googu ci la ñuy faram-fàcce bépp mbir boo xamante ni dafa war a am ci année bi, amran min indina, waaye nag mbir la moo xam day bàyyi ko fa Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ni salaamun hiya hatta matla'i fajr, guddi googu guddi jàmm la, jàmm rek moom la am guddi googu, ndax guddi gu dal la, malaaka yi di ci wàcc ak Jibril di wéyal li nga xamante ne mooy ay ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Ci noonu la ñuy nekkee nag guddi googu nekk guddi jàmm hatta matla'i fajr, ba keroog fajar gi di fenk. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom mooy sootu Laylatul Qadr. Képp koo xamante ne fekkee na ko guddi googu, wax dëgg Yàlla war na ci góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla. Dinañ ci ñëw ci beneen audio incha Allah, def ci li nga xamante ni mooy ay njëriñam, mooy Laylatul Qadr. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Kon ñu ngi taxaw foofu ba altine bi di ñëw. Wallahu taala ala wa alam.